Nu tooñ yépp sol nuy barke ngir Tuuba raam naa te jébbalo jébbalaat njaboot gi ma am nangul nu njébbal gi sol nuy ndam Sëriñ Tuuba.
Maa ngi fi nga xamante ni moo di waañu waa Ngent, taxaw ak jëwriñ Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak ki nga xamante ni moo di jëwriñ Seyni Fall. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, soxna si.
Ñu ngi ñëwoon fi nga xamante ni moo di seen xayma, xool ak saytu naka ngeen waajale li nga xamante ni moo di màggalu Touba bi 2018 fii ci kër Serigne Khadim Lo Gaydel borom daam.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Wàccaayu màggal gi nag ak waaj bi ak lépp, defe naa ni ca Thiès lañ ko tàmbalee, dox ñëw ak moom fii Touba. Xam naa ni Touba moom dañuy ñëw rek sotti lañu waajee woon. Mu doon liggéey boo xamante ne ni ay at a ngi nii ñu koy def. Xam naa ni ñu am nañ ci expérience ba nga xamante ni ñi ngay gis ñëpp ñu taxaw sama gannaaw tey jii, bu ma ko wuute woon néew ma fi wala ma ne ci yeneen i tool. Tey jii ñoom ñii bu bis bi jegee te nekkuma fi sax, ñoom danañ ko taxaw na mu ware. Mu lay wane ni ba ci soxna Seyni mii nga tudd, mu yàgg lool ci liggéey bi, ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi sama gannaaw, mate nañ ko sëkk. Ñoom ñëpp ay jëwriñ lañu. Waaw, kon daal màggal gi moom wàcce nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee, mooy def ci suñu alal, suñu ñaq, te du ànd ak benn coow nag, miraasu ba jeex takk. Waaw, loolu daal la ñu waajaloon Thiès, ñëw sot si ko fii ci Touba, waaw.
Nga nekk jëwriñu Ngent, ñi nga xam mbooloo mi nga xamante ni sëñ bi dénk na leen ko, nga ànd ak moom ñëw fii nga xamante ni moo di biir Touba, naka nga gisee seen taxawaay ci bis màggal gi?
Waaw, taxawaay bi moom maa ngi koy rafetlu bu baax, ndax dañoo doon ñoo xamante ni dañu suudewu fi ñu nii. Bu ñu ñëwee ba Touba ak fu mu mënti nekk, donte Thiès la ñu nekk, bu ndigal xasee jib rek, su ma ñëwee ni leen ndigal ni nangam la rek, ñoom xoolatul lenn, nañ ci def seen alal, nañ ci def seen fulla, seen jom, seen lépp. Ba tax na daal bu doon maa yor cant gee ngërëm bi, ñoom ñëpp sant naa leen, ngërëm naa leen. Waaye ñun ñëpp nag ngërëmal sëriñ bi rek la ñuy sàkku. Waaw, bu sëriñ bi gërëmee rek moom ngërëm gi day daal di tas. Waaye ñoom daal seen taxawaay daal booba ba tey ay ati ati ngi ñu koy ànd ak ñoom ci liggéey bi, waaye gisuma ci lenn loo xamante ne nii daal ak yaafus la, waaye ak pas-pas rek laa fi gis ak passeef. Waaw, ba ci atum ren mii sax am na ci ñu ci bari ñoo xamante ni jaayante woon nañ ci ay nag, te loola def nañ ko. Waaw, kon loolu lépp rek ak yokkute la ak dox. Waaw, loolu daal maa ngi koy seedeel mbooloo mi, di ko seedeel sëriñ bi, ni ko daal ñi nga ma àndal ak ñoom, ñi nga xamante ni ñoom la ma sëriñ bi booleel ma ànd ak ñoom di liggéey, ay jàmbaar lañu. Ndax man du ma gërëm wala may jaay koo xamante ni deful dara ci liggéey bi, damay maanu say mbir rek. Waaye ñi nga xamante ni ñoom la ma sëriñ bi booleel ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy def seen alal, seen jom, seen fulla, seen lépp. Man sax daanaka booy xool bu màggal jubatee, damay toog fi ma toog di coordonner rek ak sama téléphone. La ma daan dox lépp di ci dem di dikk, daanaka am na ñoo xam te taxaw nañu, mate nañ ko sëkk, di ko doxal ba mat sëkk. Loolu daal maa ngi koy seede bu baax.
Jërëjëf jëwrin. Waaye ba tey rek du ma def lu dul rek jox kàddu gi ki nga xamante ni moo di jëwrin Seyni Fall, moom mi yox jëwrinu soxna yi fii ci section Ngent. Jëwrin, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la ziyaaraat ci bis bu tedd bi, muy bisu 18 safar gi, di la wax ne dalal ak jàmm bi ñu fekk see tamit, di la sant bi ñu fekk see ba Touba. Waaw, fi nga xamee ni sunu lépp la, ndax ki nga xam ne moom la ñu yaakaar foofu rek la ñu teg ca la nga xam ne moom ca la nekk. Kon nag ñu ngi lay santaat bu baax yow tamit.
Jëwriñ, ku ne wàccaayu màggal wax marché, wax waaj, yéen ñi nga xamante ni yéen a féete ci marché yi, dem duggi woon ñëw, ngeen féete ci xolli bi, togg, def li nga xamante ni moo di servir, naka ngeen organiser woo yéen ñi nga xamante ni yéen a féete woo ci waañ wi?
Waa, xam nga loolu daanaka macha Allah dañ ciy santaat Yàlla bu baax, ndax fii moom lépp loo gis rek di nga def ay loolu lu ñuy wax ay réunion préparatif. Doo bàyyi ba agsi rek ne bëri, déedéet, looy waajal la balaa ngay agsi, ba nga xam ne boo agsi rek da ngay fàggu rek commencé ci liggéey bi. Fii noonu lañ koy tëralee, maanaam bu dee lu ci bëri da nga koy fàgguwaale, jëlee ko Thiès indi ko fii, ba yenn yi xëy na yu sew sewaane wala yi ci yi nga xam ne sa xel faay na ko rek, boo ñëwee ba fii daal di koy jëlaat ci marché bi. Waaye bu dee loo xamee ni ci wàllu togg beex yooyu, matériel bi yëpp Fii am na oto boo xamee ne lépp moo ko fiy indi, ndab yeeg li nga soxlaak lépp. Moo tax boo ñëwee rek liggéey bi mënul tardé foofu. Da ngeen di ñëw rek, ñi nga xam ne ñoo nekk ca soble ba nekk ca, ñay nekk ca pomme de terre ba, ña nekk ca wàllu ca mana ya nekk ca. Su ko defee liggéey bi day gaaw ba pare, macha Allah, day tegu ci yoon. Waaw, loolu moom dañ koy sant sëriñ bi, ndax liggéey bi nuñ mu taxawee rek xam nañ fan lañ koy doore. Loolu moom tawféex ga goo xamee ni saa su ne rek luñ ko ci sant doyul.
Ci wàllum li nga xamante ni moo di berndeel yi lépp tamit da ngeen organiser wu ngeen ci menu plat yi, naka lay demee? Lu ngeen di préparer la avant ngeen ñëw, wala bu ngeen ñëwee ngeen di décider chaque jour ak li ngeen di togg?
Waaw, menu bi dañ koy xalaat avant ñuy ñëw, ndax daanaka tey bu ne woon dañuy togg ceebu jën, ñi da wax ne dañuy togg yaasa ginaar, ne méchoui, daal di wax ceebu yàpp. Loolu xam nga tey mënoo ñëw ba fii bëgg ko fiy décider. Da loolu da nga koy ndugg fàggu ko. Boo ñëwee fii rek mooy li ma la wax léegi, nga xamee ne agsi ngeen rek, boo leen agsee daanaka ñenn ñi xëy na ngay bàyyi ñu dallu, waaye ñenn ñi dañuy dem ci waañ bi directement, ndax ba ci laax sax dañ ko fiy defaale. Kon loolu noonu day am yoo xam ne taxawaay yoo xamee ni doo bàyyi ba agsi fii soog koo def, ndax boo ñëw nga koy fàgguwaale, indiwaale ko. Su ko defee loolu yëpp day yembal liggéey ba pare da koy gën a gaawal, day gën a taaral tamit liggéey bi. Lu jëm tamit ci wàllu berne bi, loolu yëpp ba ci fruits yeeg boisson yeeg collation boobu ngay gis, benn bu ci nekk rek am na fuñ ko teg, am na ñu koy organiser. Nga xamee ni macha Allah, ba bu nit ñi añee rek loolu da ngay gis aussitôt nit ñi servir ko, nga xamee ni doo gis benn yoon loolu di am benn retard.
Tey plat du jour bi lan la?
Waaw, tey plat du jour bi méchoui la ñu defar. Waaw, méchoui la ñu defar ak ceebu yàpp ci man si sama section. Am na ñoo xamee ne nag am na yeneen menu yu ñu defar moom tamit, waaw.
Kon nag jërëjëf soxna Seyni. Tey Gaydel TV moo ñëwoon seet si leen, xool ni ngeen taxawaay seet ci bisu màggal gi.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant waa Gaydel TV bu baax, di sant taalibe yëpp. Ku ci nekk rek liñ ci jëf rek, yàlla na ko Sëñ Tuubaa ful, yokkal la ko ba at mu jot nga gën a mën lu ko fawxa. Buñ mënoon a lim tour par tour dañuy lim, waaye sant nañ ñëpp daal ci turu jëwriñ, sant nañ ñëpp ñëpp, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool ci wër ba saa yu gersoo rek gisuñ ci gannaawam. Ñun loolu rek la ñuy ñaan. Ñun moom dañoo ànd ak moom ngir bëgg rek, bëgg dañoo bëgg, ñu ngi ci gannaawam suba ngoon. Xam nga loolu ñuy wax complice. Xam nga complice mooy ki nga xamante ni tey jii loo dugg da cay dugg. Buñ ko doon rey sax moom complice la. Ñun nous sommes des complices de borom ndaam. Ah, ñun ay complice su sëriñ bi lañu. Waaw, lu mu dugg ñu ngi ci, lu mu duggul suñu yoon newu ci. Ñun ak moom ba àjjana. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di leen seereel tamit lim ñu defal ñun xam nañ ko. Waaw, ñun xam nañ ko, moom xam na. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan mu yàgg fi lool ca wér.
Ay ca Gaydel TV moo ñëwoon seet si leen rek, xool ni ngeen taxawoo ci bisu màggal gi.
Waaw, ñu ngi santaat bu baax, macha Allah, di nga xamee ni tey Gaydel TV ñëw na fi, muy loo xamee ne lu ñu rafetlu la, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex bu yaatu. Ah, ñaan googu tamit ñu ngi koy ñaanal suñu jëwriñ mi nga xamee ne moom jëwriñ Cheikh Gaynde Fatma Mbacké, di ko ñaanal suñu borom may ko wér, dooli suturaam, bette ko ay xéewal yuy baawaan te barkeel ko, ndax daanaka liggéey bi buñ ci ñamee rek moom moo ñu may fit. Kon ñun luñ ko sant rek doyul, ndax moom danaan bu yayoo sant, waaye ñun tamit dañ koy sant, ndax lépp lu ñu mën ci liggéey bi moo ñu ci magaleel, moo ñu ci dooleel, moo ñu ci may fit googu, ndax moom mooy sëriñ bi fii ci daara ji. Kon nag loolu nga xamee ne am nañ taxawaay ba sëriñ bi tey di am benn cant buñ koy def, ñun dañ ko koy delloowaat tey njukkal, ndax dama naan ko yow bu du woon yow lépp dina ñaaw, waaye macha Allah ba ko sëriñ bi tegee sunu kanam mu mate ko sëkk nag, wàcce waat boppam bu baax. Kenn ku ci nekk mu raqoo la, magoo la, baayoo la, te kenn du ko yëg, kenn ma sàmba du yëg la muy jëflanteeg ma demba. Kon loolu luñ ko sant ñun rek doyul. Di ñaanal ki nga xamee ni moom mooy sunu lépp, te nga xamee ne tey lépp lu ñu xam ci yoonu murit gi ba di ko ci jëfe ba ci kenn di ñu ci naw, moom Serigne Khadim la. Li may wax, dañuy wax ni ku xool sëñ Muntaxa xam ne borom mbégte la, waaye ñun mooy sunu mbégte. Ñun bu ñu xoolee sëñ Khadim rek am nañ mbégte gu yaatu. Kon ñun luñ ko sant rek doyul. Liñ koy ñaanal rek mooy sunu borom may ko ndam ci yoonu lislaam, musal ko ci cat làmmiñ ak pexe noonu. Loolu lañ koy ñaanal, Yàlla may bàyyi ko fi ba ko fi ba ñun suñuy sët ànd ak moom ci liggéeyu Serigne Touba bi. Jërëjëf, ñu ngi leen di tuubalaat bu baax a baax ci kàddu yi.
Jërëjëf soxna Seyni. Serigne Cheikh, daa am loo ci dolli?
Waaw, xanaa di sant waa télé bi rek, ndax Gaydel TV moom ca kaw ca kanam rek, te buñ demee ba ca kanam di ngeen xam ni Gaydel TV moom mooy télé bi Sénégal doon xaar. Kon ñu ngi ñaanal yow mii nga xam ne yaay def reportage bi, di ñaanal suñu caméraman bi Demba Sarr, Nga xam ne day dem ba ñu ngi koy ñaanal muy dem ba Nations Unies di def ay reportage. Yow tamit pareillement. Waaw, kon daal ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax sëñ Matar Samb mi ngeen àndal tamit ñëw fi. Waaw, doon murit saadix moom tamit. Waaw, di ñaan sëriñ bi yàgg fi loolu rek ca wér. Waaw, di sant ñi suñu gannaaw ñëpp nag, mënuñoo limtir, sant nañ ñëpp, waa daara ji yëpp, ñëpp sant nañ ñëpp daal. Waaw, di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi loolu ci wér te waaj gàmmu gi nag.